Mu nee na ma: "Abu, yow di nga gëstu information avant nga ko publier." D'habitude noonu lay demee, mais aujourd'hui dañu ma induire en erreur comme yéen ni ma leen induire en erreur, ndax man information bokk naa ci njëkk a partagé, parce que dama ko gis ci compte officiel yu baree bare bare, te ñooñu mosuñoo fen te mosuñoo wax lu dul dëgg. Le gars moom moo créé fake bi, moom moo ko créé moom ci boppam.
Ñu ne ministre da koo def ab daas, kii dañ koo def dara.
Parce que fa mu nekkoon dañ koo wàcce. C'est un fonctionnaire, comme ni ko sama mbokk mi expliqué tout à l'heure. C'est un fonctionnaire, dàq ko du yomb. Kii déjà rapport yu bari da ko épinglé, daa ancien DAGE la woon.
Waaye ngeen xam ne fonctionnaire de l'État la woon boo xamante si nii suñ ko jëlee ci DAGE gi, am na droit dellu fa mu doon liggéeyee.
Rapport yu bari da ko épinglé. Maintenant lii baax na, ndax upp baax na ci laax bu tàng, ndax dama gëm ne nguur gi lépp lu ñu uti ci biti, ñoom dañ koo am ba pare. Muy Pastef, y a plus de 1300 cadres. Donc looy jëggaane ci biti daa fekk benn patriote da koo mënul. Pastef lépp, Pastef am na y a que des technocrates au sein de Pastef. Ñu nekk ci diaspora bi, ñu nekk Sénégal, ñëpp ay borom xam-xam lañu. Man nag balaa maa wuti dara ci biti, dama koy xool ba xam sama kër amu ko wala sama mbokk mënu ko. Bu ñu ne man leen ne ko bandum laa, mais man ña nga xam ne ñoom laa doon àndal di xeex, balaa maa jox kenn dama leen jox d'abord ba pare. Wolof daf ne bay ci sa weewu tànk. Pastef am na lépp, ay nit ñu jub, sell, gëm projet bi, nangoo liggéey ba pare, am xam-xam, fees dell. Donc ñooñu ñoom lañ war a promouvoir, te ay xale lañ. Fépp ñu yoon yóbbu mag, nañ fa yóbbu xale boo xamante ne am na xam-xam, ndax xale mooy defar réew. Man nag yow ñëpp ñu ne man dictateur la, ndax man Saalum Saalum laa, sama mbokk laa gëm, man noonu laa xam. Man Saalum dañ naan la bay ci sa weewu tànk. Waaw, nit mbokkam, balaa ma wuti leneen ci biti, damay xool ba xam sama biir kër am ko. Ñu mel ni nag Macky Sall moo ñu transformé, Macky Sall moo ñu def ay animaux, Macky Sall moo ñu xoxatal, métital ñu depuis plus de 3 ans, mu ñu teg métit. Moo waral pour ñu am frustration day yomb. Ñun ñëpp la nag, pour ñu am frustration day yomb, ndax kenn ku ne rek ñàkk nga lu rëy rëy loo xam ne kenn mënatu la koo delloo moom, te ci lii nga ko ñàkkee ci projet bi. Donc loolu moo waral parfois yenn patriotes di am yenn comportement ak yenn réaction yi. Moi je les comprends, parce que li ñuy dund ci métti dama ko yëg. Je les comprends très bien. Du ma dal seen kaw ñuy def loolu, du ma dal seen kaw, parce que li ñu leen teg dafa métti. Mënoo jël ay gor yu set nga toroxal leen, jël leen di leen tëj ci kaso, méttital leen, nangu seen alal, dàq leen seen bërëbu ko. Ñooñu mënoo mësu ko waane ba duñ nekkati ay rabu àll yu dox. Ni ñu mel ni Macky Sall moo ñu ko def. Donc pour loolu mën a dëj nag, il va falloir du temps. Nit dof wax na ko barki de mondial, il va falloir du temps pour ñun ñu mën a wér. Ba pare faw justice am, te loolu xam nañ ne dinañ nguur gi dinañ ko def. Justice balaa jéggal di am, da ngay def justice ba pare. Man boo ma tooñee, da ngay jéggalu ba pare balaa ma laa baal. Man loolu laa gëm.